Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Moom Cheikh Mamadou Moustapha mu Cheikh Abdoul Bachir, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal ko te wéral ko te yàggal ay kilifam. Di nuyu mbokki Kër Madiabel yëpp, di leen ziyaare bu baax, nuyu imaam yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk dëkk bi yëpp, noo ngi leen di nuyu, nuyu fédération bi ñu ko jiite ak mbokk yi ci tàbb yëpp. Di nuyu Oustaz Seck mi nu feggal moom it di sunu soppee. Mën nañoo teg nuyoo bokki taalibe bi yëpp sax ci loxoom, mu jàllale nu ko ci bokk yëpp. Moo ngi sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mi nu mayaat ci kattanam ak coobareem ba ñu fekkee waat bis bii nga xam ne Sëriñ Lamp ak bokki Kër Madiabel yëpp baaxoo nañu ko taxawal. Bu waxtu wi ñëwee ñu tànn benn tomb, daje ak bokki taalibe yi, jottalante ko, mu nekk ab yóbbal boo xam ne nekk it ab fàttalee, nekk bind boo xam ne it danañ ko mën a jariñoo ba dellu siwaat. Defe naa ñiy topp jataay bi saas ñoom ñi nga xam ne ñu ngi nekk borom yi xam-xam, xam nañu waxtu wu nekk bu ñu ñëwee al dunya wal axira mooy bataaxal bu sax bi nga xam ne it moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ngir mu leeral nit ñi li leen borom bi subhanahu wa taala sant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon dundam gépp bu sell bu tedd ga jëme ko ci jàngale risaale bii nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala yónni, bi nga xam ne mooy nattuwaay wéetal Yàlla ak nattuwaay bi gën a wér, di ngëneel li gën a mat, di dëgg gi gën a leer, di jub gi nga xam ne tàqale ne diggante ndëngite ak neen ak dëgg. Mu nekk yoon wi nga xam ne it mboolem gaa yu baax yi ak ñi ñëwoon di yeesal ak ñi doon woote ñépp ca lañ sukkandiku. Loolu moo tax mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la ngir nu fàttalee ko, man ko yóbbaloo. Xam ngeen ne sunna dafa am njariñ lool, ndax mooy lépp, mooy li nga xam ne it boo ko bëggee xam dafa séddalikoo ci lu bari, waaye tënku ci maanaa mu néew mu leer. Dafay mel ni dafay am ñaari cosaan: lu sax lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, min xawlin aw fi'lin, ci loo xam ne da koo jëf wala lum wax wala lum saxal, min xawlin aw fi'lin aw taqrir. Kon lum saxal ak lum wax ak lum jëf, loolu la ñuy tudde sunnas yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mooy li nga xam ne it ñenn ci muhaddis yi dañuy wax ne mooy lu sosoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax wala jëf wala lum saxal wala aw melo. Ci fuqaha yi mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo taqoo di ko def, ñu di ko gis wala ñu def ko mu bàyyi leen ca, wala mu digle ko ñu def ko. Moo tax boo doon xool sax déggin wi gën a yaatu, nga xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi ci lañ tënku, mooy dëgg-dëgg sunna daal mooy maa kaana alayhi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu fi jamii majalat, mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon jëf, Ak ay saxaabaam ci biir ay jataayam ak i waxam ak jëfi biiram ak jëfi bitteem yépp, ci lépp luy waral lu sellal dundu doomu aadama, moo xam maddiya la wala ruuxiya, loolu la ñuy tegtaloo, te mooy liy tukkandikoo ci sharia diine bi nga xam ne mooy lislaam ak i njàngaleem ak jëfandikoo sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lay sofaanub loola nag mooy loo xam ne maa laysa lahu aslun fi diin, lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, loola boo koy tuddee moom ngay tuddee li ñuy tuddee al bidaa. Waaye loo xam ne tey buñ ko defee nga fekk cosaan li ci biir alquran, cosaan li ci diine, mënoo koo daj. Moo tax buñ ñenn waxee ne dajale def nangam bidaa la, am na cosaan ci diine, ndax l'islam dafa digle jullit ñi di daje, digle jàng alxuraan, digle nangam. Kon lu amul cosaan ci diine rek loola ngay daj mu tudd al bidaa, mooy luñ fent. Waaye loo xam ne am na cosaan ci diine, loolu dutu nekk bidaa. Bala nga waxee ko maa xaalafa maa jaa bihi nabi alayhi salaatu wasalaam, wala lépp loo xam ne dafa ñëw juuyoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, loola la ñuy tuddee bidaa. Waaye lu dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, loolu kenn du ko tuddee al bidaa. Loolu moo tax mu am dégginu yaatu woo xam ne nit ki da ciy bàyyi xel waxtu wu ne ci jëf yim ciy jëf, ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak ay doxinam ci melokaanam. Moo tax sëriñ bi ci boppam moom bi mu ñëwee ci dégginu mat wii ak dégginu yaatu wii nga xam ne moom la saxal, dafa wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Kon moom bi mu ñëwee lim saxal rek mooy wane ne maa ngi sant borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo ma dikkee ci tawxiid te mooy wéetal yàlla ak yaari bokkam ya te mooy sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy saxal ne tawxiid day aju ci imaan, waaye day aju ci jëf ci fiq bi nga xam ne day aju ci lislaam, waaye li nga xam ne day aju ci tasawuf. Loolu la ñuy wax ne gëm yàlla ci jëfe sa diine ci fiq, waaye it jëfe sa diine ci ak rafetal, waaye jëfe ci tasawuf. Te loolu mooy liy aju ci al ihsaan, mooy aju ci iman, islam, ihsaan. Moo tax sëriñ bi di wax ne dëgg-dëgg sunna ngir nit ki xam ko mooy aqida la, pas-pas la bu ànd ak jëf, bu ànd ak aw melo, muy ab doxiin, ab comportement, waaye ak jikko. Du loo xam ne rek da ngay wax ne sunna sunna, waaye dañuy wax ne aqida la, jëf la, aw yoon la wu nit di jaar di ko doxe, waaye ay jikko la yu nit di jikkowoo, ay melo yu doomu aadama di melowoo. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wantabihu fi anna diina Allah aqsaamuhu jiimun bila shibaahi, awwaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu la tanaamu. Sëriñ Tuubaa ne diine na ngeen xam ne ñetti xaaj la am. Ba ca jëkk mooy gëm yàlla te mooy imaan, aqida bi nga xam ne nit ki daf koy fas ci xolam. Moo tax doomu aadama dee su ko attee ci en général ci jëf, ndax nit mën nay jëf ba noppi laltaaye ko gëm gu woyof, wala sax ak gëm bañ caa mën a am, ndax mën na caa laltaay leneen. Moo tax fond la ci biir xol lay nekk, jafe naa attee jaam bi, ndax mbirum xol la, gëm-gëm moom mbirum xol la, du ay jëf-jëf. Ndax nit mën na nekk jàkk ji di julli làmboo leneen, nit mën nay jàng alxuraan làmboo leneen, nit nay dem làmboo leneen, waaye gëm-gëm day mbirum biir, mbirum biir la. Ak lislaam seen ginnaaw ñoom ñaar al ihsaan. Mu ne fa awwal bu njëkk bi yasixu bi tawxiid yi, li ñu tuddee imaan, li koy dëgëral mooy tawxiid, mooy wéetal yàlla, mooy gëm saxal nekk borom bi subhaanahu wa taala ci wéet ci lépp lu mën a doon, nga xam ne amul ndenn, amul ku muy nattalante, amulub tàmbali, amulub yam, du jeex, moo fi sax ba faw, aji dund ju dul jeex. Fi ne gis nga bu nit di julli di ñaan, tàllal gi muy tàllal loxo, xam nga ñaan jaamu yàlla. Lu tax ñaan doon jaamu yàlla? Dafa am ci melo yàlla yi yoo xam ne mooy asam wal basar, yàlla day dégg, yàlla day gis. Bu jaam bi jullee dëkk ay loxoom di tàllal, Saxal na déggug Yàlla, saxal na gisug Yàlla. Ndax kan nga tàllal ay loxo gisuloo, waaye yaa ngi dékk say loxo. Moo tax day saxal jëmmi ñaan gi jaam bi di tàllal loxoom di ñaan, day saxal ne jaam bi sifaat yi yelloog suñu borom dëggal nga ko ci moom. Mooy yëg nga ne Yàlla kuy dégg la, ndax moo wax ne ujibu daawata daai ida daani. Kon aji kuy dégg la, waaye it mi ngi gis moom borom bi subhanahu wa taala te dara nëbbuwul ci moom. Kon iman li koy suuxat mooy tawxiid. Wa saani bi tafaxuqil xamid, ñaareel bi it te mooy al islam, fiq moo koy dëgëral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku Yàlla nam mu ci yow aw yiw daf lay déggloo fiq, mooy xam attey diine yeeg julleeg koor ak ya ca war ci atte yi yépp nga xam maanaa yooyu wartiif la ci. Mu ne ba ko ñetteel nag, wa sixatu salis bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufi. Kon ñett yi ngay boole, mu ne ñetteel bi mooy li ñuy tudde a tasawuf. Tasawuf mooy al ihsaan, mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Jibril ñëwee di ko laaj laajam yooyu, ba mu ko laajee luy al ihsaan, dana ko an taabudallah ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Mooy kon looy def rek nga gëm ne Yàlla mi ngi lay gis. Wa huwa maakum ayna ma kuntum ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Kon jaam bi mu ne fu wéet ak fu wéetliku ñoo war a yem, day saxal ne boroomam mi ngi koy gis, mooy tax lépp lu muy jëf dana ko rafetal ba mat. Mu ne dafa mel ni kon loolu la nit ki di jëkk a dégg, xam ko bu baax te fam cay jaar. Mu ne kon dégg ne dëgg dëgg daal dégginu mujj wi ci xam lan mooy sunna mooy maa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu fi jamii al majalat al aqidiya wa sulukiya al amaliya wal xuluqiya. Mu ne lépp loo xam ne yonent bi daana ko def ci pas-pas ak jëf ak wax, ànd ko ak ay saxaabaam ak doxini comportement ya muy mel, loolu mooy dëgg-dëgg sunna. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa doon dund ba tax ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wa sunnati nabi sharif. Njariñ loolu mu am nag, xam gi ko nit ki war a xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale njàngale mu yaatu. Dafa wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku jëf-jëf joo xam ne suñ mbir néewu ca, Yàlla dàq na ko, maanaam jëf jooju dañ koy radd, kenn du ko jàpp. Waxaat ne man ahdatha fii amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos lu bokkul ci suñ mbir mii dañ koy dàq. Léegi li ñuy tuddee ci bu dee ci ñenn ci réew moom li ñuy tuddee bidaa mooy tey sëñ Lamp Mbakke woote na Kër Madiabel, daje nañ fa. Léegi ndaw lu mokkal Alxuraan taxaw di ko tari daa amul aslu ci diine. Jàngal nit Alxuraan mu man ko, mbooloo daje nga jël aw ñam jox aw nit ñu saafaxante, jokk ak bokk, joxe waxtu suñ borom yi, def dikru muy tudd borom bi, xalam yu baax yi ak melo yi, loolu dafa amul benn cosaan ci diine. Wala hadiis a ngi nii boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yéen nit ñi, yaa ayyuhan naas ifsu salaam wa at'imu taam wa silul arham wa sallu wa naasu niyaam tadxulu jannata bi salaam. Na ngeen wasaare jàmm ci seen biir. Tey ku gis sa mbokk tàpp ko paso, gëj naa laa gis. Am na ñoo xam ne bañ gëjee gisante yàgg na, tey ci jataay bii lañ gisantee, kon dundal nañ ak bokk. Loolu ci diine la. Joxe aw ñam ci diine la. Tudd Yàlla ci diine la. Taxaw di wéetal borom bi ci diine la. Kon doo jàpp rek ne buñ nee man ahdasa fi amrina mooy mel ni nga dégg ñu ne yonent bi daawul def nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu tëral. Bu doon ne l'islam fa ko yonent bi bàyyi woon rek, nga xam ne tey yi ci war a bàngaasoo di ko jëf yan moo am yoo xam ne ginnaaw yonent bi alquranul karim jii dajalewun kaamil bi ci jamonoy alayhi salatu wasalaam, tomb yi tombuñu ko ci jamono, masque yi nekkuloon ci jamono, yax bi rek moo amoon. Loolu lu tax ñu dem ba def ko, saxaaba yi saxal ko, loolu dem ba am nekk adduna di ko jàng tey. Ñoom ñiy contexte loolu kaamil yooyu la ñuy jàng te ci ginnaaw alayhi salatu wasalaam la ak yeneen ak yeneen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay am maanaam mooy dégg. Mi ngi mel ni tey bu sëñ Lamp ne woon yéen fédération bi na ngeen fexe ba na ngeen jàppante ci seen biir. Waa léegi sëñ Lamp mës ta dem dëkk sàngam, dana tax yow doo dem dëkk sàngam pour yóbbu fédération bi. Sëñ Lamp waa dëkk sàngam mësu faa dem ndax benn jot ak yóbbu ko fa, boo transféré mbooloo mi yóbbu ko fa taf ko ci bii, yaa ngi wéyal diine. Moo tax da ngay dégg baatu ballighu anni walaw aaya.
Da ngeen ma jottali mission boobu. Moo tax yu jarul gi warul, moo tax duñ ko tënk ci maanaam mu gàtt. Moo tax diine mafhum bi nga xam ne moom lañ di war a am ci dégg sunna dafa am lu muy jàngale. Moo tax boo xoolee ñu ne it borom bi subhanahu wa taala wax ne na nga moytandiku ñi nga xam ne dañuy wuutandikoo mbiram. Lan lañ leen di moytandikoo, lan lañ ciy war a ragal? Mooy an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñaar rek la leen di jural, mooy jëf lu juuyoog diine, jëf lu juuyoog li yonent bi alayhi salaatu salaam indi. Ñaar yi muy indi mooy fitna lay jur wala mu jur mbugalum Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee dafa am fu mu fekkoon sunna ci réew mi, ay jàmbaar, ay nit ñu baax, ay nit yi diine. Waaye xam ngeen ne fi jamono tollu tey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne l'islam ci ak tumuranke lañ ko sos, waaye ci ak tumuranke lay mucc. Ku ne xam na ne l'islam jullit ñi yokku nañ, jullit ñi bari nañ de, ndax fi lim bi fi yonent bi bàyyi woon, lim bi fi saxaaba yi bàyyi woon, taabi'in yi, taabi'in yi, ba ñëw ci rancé yi mu jaddidum yi fi dul jóg mukk. Tey l'islam tasaaroo na ci continent yi, waaye mel na ne l'islam néew na doole ci aw doxin, néew na doole ci aw doxin. Tey jii boo xooloon tey li war a am bu amoon mooy jullit ñi war nañoo tënkoo jëfe noo xam ne l'islam mooy am force bi gën a rëy ci àdduna. Mais tey l'islam attiwul, l'islam dogalut. Tey jii boo doon xool benn ci Arabie Saoudite, tey boo ne woon Makka ak Madina nga xam ne mooy cosaanul diine l'islam, tey boo demee américains yi ñoo ëpp doole ci système bi dox. Ñi xam dara sax xam ne gis nga ne arab yi fi ne dañoo complexé ci làkk tubaab, làkk anglais. Boo demoon tey Makka di ñu ci bari boo waxee arab, ànd na ma Cheikh Abdou Samad ñu dem Madina ñëw Jidda, ñuy wax benn naar, ñuy wax ak benn naar ba yàgg mu ne yii arab yu leer ndax amatina. Boo seetloo ñoom anglais sax la ñuy gën a nangoo wax, mais pratiquer diine jooju tey fa ñuy jëm. Te gis nga ni muy gën a néewee doole, dem na ba lu l'islam doon dàq, mën nga ne xorom bi nekk Makka rek mooy bëgg a des, waaye même yii l'islam doon dàq yépp dañ koy saxal. Jigéen ci nii, doxeen ci nii, casino yi am leneen ak leneen leneen am, parce que ñoom américains yi dañ leen wax ñoo leen di téyel seen force, seen sécurité, ñoo leen koy yoral, mais ay intérêt da ciy am. Yéen it nag ngeen féeteel ñu nangam, ñu féeteel leen nangam ak nangam. Te xamuñu woon ne ñoom buñ déggoon kon dëgg-dëgg yi ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Tey boo ragalee Yàlla, solution bi suñu borom moo la koy fàggul. Kon jullit ñi des nañ, def nañ tuuti taxalu dellu ci ginnaaw, mooy ñàkk a jëfe maanaay diine yi ak ñàkk koo dégg bu baax a baax. Moo tax sëriñ bi di wax ne jamono tolloon na foo xam ne bi muy ñëw, hada wa innama alayhi l muxtafa li kasrati jahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba tawi lhuda wa nuuri bil ijaba suma talahuma huda shuyuqi tawi tuqa wal almi wal rusuqi salla alayhi man jalaahu muntaqa qudwata man lam yakun min ahli shaqa. Sëriñ Tuubaa nee na nit ñi kat li tax ngëneel nëbbu ak réer tasaaroo mooy dañoo bàyyi yoonu gaa yu baax ya, dañoo bàyyi yoonu sunna, dañoo bàyyi yoonu saxaaba ya, ña nga xam ne ñooy dawil huda wa nuur bil ijaba, ña nga xam ne ñooy way leer ya. Ñooñu la Sëñ Tuubaa naan usuudun ala al a'da masabihum fi duja, ay gaynde lañ ca noon ya bu ñu jàmmaarloo ak ñoom, waaye ay lamp lañ yoo xam ne ci ak lëndëm boo taalee projecteur bu am doole ni muy leeralee, noonu la saxaaba yi mel ci leeral yoonu yonent bi alayhi salaam ci diine. Mu ne waaye dañoo bàyyi yoonu saxaaba ya, bàyyi nag yoonu huda shuyuux, te mooy yoonu gaa yi sëriñ sa ñan sawi tuqaa wal ulmi war rasul. Nee ñu bàyyee saxaaba yi nga xam ne ñooy dawil huda wa nuur bil ijaaba, noonu lañ bàyyee sëriñ si nga xam ne ñooy dawil tuqaa wal ilmi wa rasul. Te fi ne ni nga ko xamee mooy kenn mënta indi benn sunna bu gën a dëgër bi mag ñi doon dund ci réew mi. Yàlla xam na bari na koo dégg mu naan la sunna sunna, bu ca intérêt la lu wutoon ca ginnaaw du sonn ci sunna si, du ci sonn. Moo tax mat naa dégg sunna soo xam ne nit ki daf koy appliquer ngir jëmmi Yàlla, jublu ca jaamu Yàlla, roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak sunna soo xam ne ay intérêt da koo laltaay. Loolu mat naa xam ne moo tax ñooñu bi ñu ñëwee dañoo bàyyi yoonu sëriñ si, te sëriñ si ñoo nekkoon ci taali diine yi. Tey bari na ko jafandiku ci diine ba dem ci am réew sax jàngi ba naw la, te fii nga laltaaye sa xam-xam boobu. Maanaam gars yi fii la ñuy laltaayoo jàngi fi mën a Génn wuti beneen xam-xam. Sëriñ bi wax ne yéen na ngeen yeewu ci ne, na ngeen yeewu ci ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wi may ñëw dafa meloon ni lu ràpp ab gent. Ña fa dëkkoon bu ñu tuxoo daggiti kuur yaag jeexintali fa saqee nekkoon ak xandeer yaag yi ci des, da nga ñëw xam ne fii ab dëkk la woon waaye ràpp na. Ndax lu waral lool mooy bàyyi gi nit ñi bàyyi yoonu topp salaf salih yi. Jamono boobu foofu la am fu mu fekkoon jamono. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne tanabbahu yaa ayyuha shubaan xaadakum ila alhuda almanaan fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiu alxunafa id turika iqtifaau athari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf. Bidaa boo xam ne dañu koy masqué, jekkal ko ba mu nekk, ñu teggi yoonu gaa yu baax yi ñu doon jaar, ñëw dox weneen yoon. Moo tax mu ne kon fa saari'u lil ilmi mus'anina naawiyina wajha Allah ajmaina. Na ngeen wuti xam-xam te yéene ci jëmmi Yàlla rek. Dem leen wuti ci xam-xam ngir ngeen man, te xam-xam bi boo koy sàkku na jëmmi Yàlla tax, mooy tax nga mën caa jariñoo. Sëriñ Tuubaa wax na nag ci bayit yi mu am soññee bu mu andi boo xam ne dafay concerner lu bari, rawatina ñi ñuy tudde ay sëriñ te jiite te war a woo nit ñi ci yoonu diine ak yoonu sunna. Sëriñ Tuubaa nee na: xult fa man yurid salaaha al amal fal yarkunan li awliyaa al kumal. Ku bëgg mbir yu yéwén, say mbir baax, say mbir yéwén, na nga dem wuti jeng jëm ca kilifa yu baax ya, te mooy sëriñ su mat sa. Mu ne li tax nga war a dem ci awliya, kumalul awliya yi, mooy gaa yi xam Yàlla te mën laa soññee. Dafa mel ni sëñ bi bi muy wax lii ci jamonoom la, waaye xam nañ ne jamono ji la loolu gën a am. Ndax isbaana jahran annama shuyuuxu haza zaman julluhum fuqoox. Sëñ Tuubaa nee na leer na naññ ci lu amul ab nëbbu ne li ëpp ci sëriñ yi jamono yii ay fiir lañ, ay fiir lañ. Li ëpp ci sëriñ yi jamono ay fiir lañ. Xam nga lii sëñ Làmp def tey, ñëw taxaw, nit jàng alxuraan, nit nangam ci diine, boo ñëwee xool jàkka ji, xoolee nangam, loolu mooy tegtale ne du caageenu nit ki mën na woo aw nit wala mu dajale aw nit, wane ne ci Yàlla la leen jëme, fekk ci boppam la leen jëme. Waaye danger bu rëy di cee nekk. Sëñ Tuubaa dane képp ku nit ñi dëgmal topp la, wonoo leen Yàlla, lu mooy won leen sa bopp, yaag ñoom, yow mi wommate ak ñi nga wommat ñëpp, suñ borom dana leen boole tabal sawara. Wa man tawajjahat annaasu ilayhi wa tawajjaha huwa ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu naas ila naari allati waquuduha annaasu wal hijaara. Xam nga ne dajale aw nit te la ñuy jëf lépp di bécci ngeel diine ak foyee diine, yow ñi wuy si ak ñi woote ñëpp am nañ ab safaan. Te ndaw ñu bari buñ leen wooyee, ñenn ñi jëmewul leen ci yoonu diine, ay caaxaan la ñuy jëme. Damay wax ne léegi-léegi nga gis ndaw loo xam ne ba muy ne ci keppaari way juróom daawul foyee am tux, daawul foyee ak naan, daawul foyee jaxasoog jigéen. Ba mu tabbee ci yenn kuréel ya la yor melokaan woowu. Kon léegi kooku ñi ndax ñi mu doon wommat ci Yàlla la leen jëme wala da leen a seetaan bàyyi leen? Moo tax kuy wommate war ngaa xam fi nga jëm, war a xam ñi ngay wommat fi nga leen jëme. Responsabilité bu rëy la bu ñu lay laaj ëllëg. Bëgg mbooloo jëru ko, bëgg daraja jëru ko, bëgg la topp jëru ko, bëgg bës jëru ko. Ndax nit ñi buñ la suulee dañuy delluwaat ci seen kër yi, yaa des yow képp, yaa sa borom, yaa des ak say malayka, yaa des ak say jëf. Te ki bàyyi woon boppam ba jox la ko, xam nga ne xamul loo nekkee yow, waaye boo ko tegee ci yoonu jub ak yoonu baax, maanaam jàppante téere baat du dox seen diggante. Moo tax Sëñ Tuubaa yoon wu leer la indi woo xam ne boo gisee ñim àndaloon ñëpp ñu mën a am ci àdduna najaax, am najaax ëllëg, réussite, mooy dañoo jox Yàlla seen lépp. Te Yàlla ku ko jox sa lépp mu yoral la sa lépp, ku ko jox sa lépp mu yoral la sa lépp. Mu ne wa ba'dukum yarkudu li tasadduri ila riyasati bila tasatturin walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajlibul wara li mujibil fitan. Sëñ Tuubaa nee na ñenn ñi xàmmewuñ sax farata ak sunna, xamuñu luy farata, xamuñu luy sunna.
Waaye bëgg àdduna ak bëgg daraja tax na ñu am nuñ bëgg a doxe. Moo tax ñu xam ne responsabilité la ci nit topp la nga am yoon woo ko awale, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ bi nag wàccoo na ci ñëpp. Moo tax mu Sëriñ Tuubaa wax ne ay xin bi anna diina inda Allah islaamuna la diinun fi mala wa kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yurida. Sëñ Tuubaa nee na xamal ne leer na ne diine ji fi Yàlla mooy lislaam. Inna diina inda Allah al islam. Sëñ Tuubaa nee na diine ji Yàlla jàpp, diine ji Yàlla reconnaître mooy lislaam. Wa kullu man daana bilaahu, képp ku diine woo jenn diine judul diine lislaam, Sëñ Tuubaa nee na turida dàqees na ko, walil jinaani abadan lan yurida, te du tàbbi àjjana. Nee na koo xam ne diine woo nga jenn diine judul diine lislaam, Yàlla du gërëm li nga nekk te doo ca yem, nee na doo tàbbi àjjana. Noonu la mel ci yoonu sunna. Sëñ bi ku ko ci gën a taral amul. Dana araam na ci ku sóobuwul yoonu yonent bi, araam na ci ku sóobuwul yoonu sunna nga tàbbi àjjana, araam na ci. Mbokk yi, bu ma wax sunna sunna nag ba nit ki jàpp ne benn ustaas bu ne fee di waare di bañ ko topp sëriñ, baa ku joxe daayira, baa kuy dem toolu àllarba, baa kuy màggal maam Jaara, waxuma la kooku de. Dama ne dama lay xamal ne sunna si la waa ji woo ci bitti fekk na sa sëriñ jàngal la ko ba noppi. Dama ne sunna si la waa ji jéem a convaincre, yëgal ne yow jàngal nañ la ko bu yàgg. Li la war nag mooy nga gëstu ko, wala li war mooy ñu xamal la ko. Ñaar yooyu rek noonu nga am yitte jéem koo xam, waaye ki la womati war na la koo xamal. Moo tax mu ne dafa araam, xaraamun ala man hudaahu aba duxoola jinaanin daxilan tarix wa man lam yalid nahjahu yuntadar bi qullin thaqilin wa naarin lafwa. Sëñ Tuubaa ne dafa araam définitivement ci ku nanguwul a topp yonent bi ngay tàbbi àjjana. Nee na araam na. Te yëmu ci, nee na suñ borom yor na ay jéng yoo xam ne dana yu lëkk la, yu mën a lakk la, dana ko jénge aji ki gàntal bañ a topp sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Daal di wax ne bëgg Yàlla kenn mënu koo am te royoo yonent bi. Inna mahabbatal ilahi la tunaal illa bi xafwil Mustafa baabi nawal. Sëñ Tuubaa ne koo dégg mu ne bëgg naa Yàlla, bëgg naa Yàlla te royut yonent bi, na xam ne bëgg Yàlla dee su ko am ci lu roy yonent bi. Ku bëgg Yàlla bëgg la it, yonent bi ngay bëgg. Ku bëgg a roy yonent bi, ku bëgg Yàlla bëgg la, yonent bi ngay roy. Ku bëgg a bëgg Yàlla it, yonent bi ngay roy. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Neel Muhammad, neel jaam ñi, bu fekkee dañoo bëgg bëgg Yàlla, yow nañ la topp rek, yow yaay waaj, nañ la topp rek. Buñ la toppee danaa leen bëgg, du ma yem ci bëgg leen, danaa leen jéggal seeni bakkaar. Moo tax Serigne Touba wax ne ku jàpp diine judul lislaam na nga yëg ne yow jàppoo ci li wér, tey doo ca musi àjjana. Daan na diinun siwa islaamihi laa yuhmad inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Diine judul diine lislaam Yàlla du ko gërëm, diine jooju nag laa ñëw ngir yeesal ko man Cheikh Amadou Bamba. Kon Sëñ Tuubaa tuuma yi ñu ko daan teg bu njëkk, nga xam ne boo demoon ba ci am na téere yoo xam ne bindoon nañ fi ne, boo demee ci subahatun wa aqta xawlal muridi wa muassisiha, nga xam ne borom xam-xam yi Tuubaa Rawdu Rayaahin dañ ko bind ay njuumte yoo xam ne yu bari yuñ teg ci kaw yoonu murid. Egg nañ ci di wax ne Sëñ Tuubaa sax da daan woote ak nubuwa, wane ne woote ak yonent. Xanaa kon jàngoo bayiti Sëñ Tuubaa, xanaa déggoo fi Sëñ Tuubaa teg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xanaa xamoo Sëñ Tuubaa maqaamam yonent bi nu mu ko nangoo ak ni mu ko joxee. Sëñ Tuubaa léppam la wax, yu bajjilu yu bajjilu kulli kullakal yawmi ma gaddi wa inshaa rabbi laa ura dahra daawani. Sama lépp day màggal sa lépp yow Rasulullah. Dégg naa barki démb ci gaa yi di déw yee ñenn ñu naan Sëñ Tuubaa mi ngi di wax dàll yonente bi sax a ko gën. Xam nga xam-xam dafa mat a teeyee. Sëñ Tuubaa moom yonent bi loo ko ci tudd ci wane ne ma nga ca ronam neex na Sëñ Tuubaa, waaye ku dul Rasulullah lëngoog moom. Waaye nee na man Sëñ Tuubaa moo wax ne man yonent bi lënguñu, sama lex ci ron dàll yi laa ko def, ron ndëggul dàll yonent bi laa roof sama rex man Xaadimu Rasuul. Xaddi xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani lahidani bi fadlihi. Sama lex baa ngi ci ron ndëggul dàllul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ak a neexoon yonent bi gestu. Mbokk yi, xaddi la wax de, Sama lex li gën a nooy ci ab cëram la jël dugal ko ci ron dalli Rasulullah. Xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani lahidani bi fadlihi, ak a neexoon ca ngëneelam li mu gestu ma. Kon gis nga fi mu teg yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi la jël, Sëñ Tuubaa nee na waxuma jëmm ja waaye tur wa foo ma yóbbu woon mu gën a sori ci àdduna, bu ma dee dégg tur wa maa ngi wéttaliku. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daai wa raxaati. Sëñ Tuubaa nee na yóbbu ma fa penku yam, waaye turu rasulaay moom Muhammadun dikruhu unsi, waaye wa mafraxati mooy sama mbégte, wa nuuru qalbi sama xol li koy leeral mooy yonent bi, wa a'daai wa raxaati ak samay cër ak samay noflaay mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu jël léppam joxe ko. Te gis nga toroxlu gi mu toroxlul Yàlla, gis nga lim ko jural, dulli zulli zulli lahu adala riqaaba wa an fuaadi kashafa niqaaba. Gis nga nooy gi murit gi di nooy, di jatt seen doq yi di ko jox Sëñ Tuubaa, di nërëm nërëmi di raam. Sëñ Tuubaa ne mi ngi juddoo ci toroxlu gi ma toroxlul Yàlla, damaa sëggal ye dulli lahu adala li riqaaba, toroxlu gi ma toroxlul Yàlla moo tax doq yi sëggal ma. Te nit dana dund diine ne ci ay circonstances mu xat ci moom mu teg ko nee. Sëñ Tuubaa nag wéet ak wéetaliku moo yam, toppal fu la neex sunna su yonent bi lay day wéral. Gis nga bu naafile fekkee Sëñ Tuubaa ci béréb bu mu war a naafile yoor yoor, buñ ko tiimoon ki kërtus ak i bal du tee Sëñ Tuubaa kàbbar. Bu ay garni ay gaynde ngaree jëm ci moom du tee Sëñ Tuubaa kàbbar. Buñ jëlee coono yi gën a tar di teg ci Sëriñ Tuubaa du tee Sëñ Tuubaa kàbbar. Te nee naa la naafile lay doon. Loolu atte bi mooy xoole bi mu dajee tubaab bi Jeewal 11 heures yoor yoor naafile la def. Moo ne quartier gan ko wër yor ay cartouche yor ordre ba noppi te ab gouverneur lañ digal jox ko ordre muy Leclerc mu jóg bu Louga na ko Ahmadou Bamba jëli leen ko Mbakke Bari, dëkk boo leen ko fekk taal leen dëkk ba, ray leen dong yi, jàpp leen sëriñ bi indi benn buy dund def mooy kabar allahu akbar.
Jërëjëf waay, jërëjëf, maa la bëgg ngir Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf. Allahu akbar dafa kabar te yoor yoor la. Kon kooku gis nga li ko sunna jaral. Keroog bi ko tubaab yi di atte conseil privé bi biñ dajee ci Ndar, Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waxtu 9 heures, ndax 11 heures procès bi diggante 9 heures jëm 11 heures la. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee la mu njëkk a def waxut ak kenn, der bala sànni ca biir bureau gouverneur, kabbar julli ñaar rakkay naafila yoo xam ne 45 minutes la. Kon sunna la. Sunna nit mën na ko wax ci làmmiñ de, wax ko ci roy sikkin de, wax ko ci gàttal mbubb de, waaye sunna su dee taxaw gu xong coy nga dundal sunna, loolu moo jafe. Te si Amadou Bamba loolu la def. Waxaguma la farata, dama ne si Amadou Bamba loolu lañ ko def. Keroog bi ko tubaab yi atte ci Ndar, dañoo tëral ñeent, dañ ne nañ taal dëkk bu mu am, kër gu Ahmadou Bamba am nañ ko taal, nañ ko génn réew mi foo xam ne kenn duutu ko gis, bu kenn jàngati mbindam nañ ko éliminer définitivement, bu kenn dajeeti ngir moom.
Addiya Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Addiya Sëñ Basiru.
Jërëjëf.
Addiya Sëñ Moussa Basiru. Addiya Sëñ Lamp.
Jërëjëf. Bu kenn dajeeti ak moom nañ ko génne. Te taal dëkkam yooyu noonu lañ ko def. Taal dëkkam yooyu noonu lañ ko def. Mbakke Bari dañ ne ko turul taal, interdit ko dëkk Touba, tere mag ñi dajeet ba noppi exilé ko yóbbu ko Gabon ngir bëgg koo sànki. Te nee na ba ma demee Gabon kat dañ maa jubloo sànq, waaye daawtuhum xamsa sinin, juróomi at dama faa dem di lancer sunna yonente bi, di leen woo ñoom ci sunna alayhi salaatu wasalaam. Kon fu ko sunna fekk jëf jooju ba ci ñetti guddi Ndakaaru yi, ñaari guddi Ndakaaru yi, keroog bi muy taxaw ci ñaw ko yooyu ñuy jam ab tànkam it teewul dafa kabbar fanaane naafila, jàng ñaari saar yii di Baqara ak Al Imran la jëkk a jàng ne tanzilu man minni lahu al adkaaru mahallazi waqaa fi Ndakaaru. Moo tax mu ne loolu laa ñëw ngir bëgg koo yeesal. Moo ne bañ ko yóbboo Gabon mu wéet, da ngay xoolaat tey Serigne Touba andi nañ ko ci Mayomba, béréb boo xam ne dañ koo teg ci buntu tefes gi, defal ko fa ab koox ak saqaf, benn jank boo xam ne bu duusi géej gi baawaanee day fekk Sëñ Touba ci biir ndox mi di wal ci gaal yi ci Ahmadou Bamba yi. Sëñ Touba nee na buñ ma rombee nit ñi dañuy reetaan, ñenn ñi di ba kekku nekk ment yi bu la mattee da ngay nelaw te doo yeewu. Gisuma ku ma wéttali, waaye fa qumtu murtaxilan wa ma naafaqtu wa ma ashraktu, ma jóg taxaw jàkkaarloo géej gi, bokkaale wu ma Yàlla, naafiqu ma, di wax géej gi ne ko li shed bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii qadimal Mustafa lii bahru ma yomba.
Ginnaaw kenn nekku fi nag, seereel ma ne yow man jaamu Yàlla la, seereel ma ne man kuy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li shahad bi anni laa udaahinu mushrika, nag ma seereel ne lu mu metti metti, lu mu dëgër dëgër, du yàgg ba ma maaroo, du ma nooy, du ma négocier mukk ak ku bokkaale ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Géej gi di jalaañoo, duusi di wagg-waggi, Serigne Touba ne ko yaa bahru waxi laa tusallis fa rabbuna taala ani taslim akrim bihi rabba. Yow géej gi bul kenn, bul ñetteel kenn lal Yàlla, Yàlla benn buur la, kawe na ci nit ko wutal morom. Wa kun zattirabin musbidan min maqaafa. Gis nga sa duusu gi ngay duus, jalaañoo gi ngay jalaañoo, sa wagg yi li muy am doole def ko ngir ak ragal Yàlla. Bul ko def ngir bari ndox, bul ko def ngir bari doole, na nga ko def ngir ragal Yàlla. Sëñ Moussa Ka ne keroog bi sëñ Tuubaa waaree géeju maa yomb googu ba léegi, keroog la géej ga dal ba du baawaan labba yaran ko Bamba yaa di naanaan. Waaw, ki waar géej di ko woo ci tawxiid, kii waar géej ci ne ko wéetalal Yàlla, kii waar géej ne ko Yàlla kenn la, bul ko ñetteel, xam ngeen ne kooku léppam da koo teg ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam.
Ñu ko central bi nga jëm.
Loolu lay jàngale ci melokaan yoo xam ne yu mat lay doon, yu nit mën a jëf ngir mën caa jariñu digganteem ak borom. Mel na ni melo yooyu nag ngir nit ki mën koo xam fa mu cay jaar mooy mu xam ban dayo la am. Te nee na séeréeloo mu ko kenn ca géej ga ku dul ñaari malaaka yi nga xam ne ñu ngi ci samay mbagg.
Yo day daw.
Doole ba dee sëñ Tuubaa. Adde Sëñ Tuubaa laay
Ah,
adde Sëñ Tuubaa laay ngeen wax suñu bari.
sëñ bi ñëw na.
Waaw, ñëw na, waaw. Sëñ bi ñëw na, waaw. Noppi na ba ngay tàmbali la ñëw.
Sëñ bi moom nekkul ci ay caaxaan yooyu moom. Jërëjëf.
Mu am ci ndam nga am ci ndam.
Sëñ Tuubaa kon fu mu taxaw nee na lay sama seere mooy ñaari malaaka yi. Laka shukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jasirati maa yomba. Ñay sama seere ca géej gi mooy ñaari malaaka yi, muy raqib ak atid. Kon fu mu dem rek sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam lay yeesal. Loolu yi gis nga ko, koo xam ne foo dem da ngay jëmmal jàkka. Gis nga bi mu nekkee maa yomba, nga xam ne bu julli jotee, bu quartier gi di maaj, tubaab bi bu ñuy maaj day nodd, day nodd ci kaw. Bu julli jotee mu liqaam julli, te bu ne sami allahu liman hamidahu, kenn ku ne ci wetam ku naan rabbana wa lakal hamd nekku fa. Abadtuhu sinniina wahdi wahda allahu taala li anjazal wahda. Sëñ Tuubaa ne ay ati at man képp moom dong. Ak a neexoon bokk yi ñuy xam ne lépp sëñ bi, ak a neexoon ñu xam ko ne sëñ bi. Man nag nee naa bokk na ci li ma gën a neex ci sëñ Tuubaa, ñaar ci la bokk. Mooy kenn mënu faa yàqal kenn, loo mere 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 nit doo dugal demande bu yàq ba sëñ bi dégg ko. Ba ca toppit mooy bi muy liggéeyi liggéeyam bi cey bu yóbbaale woon keneen. Li xew ci adduna bi ci fëggu ak wone wo ak mënum lëma ak sama cey bu sëñ bi yóbbu woon kenn. Mais ki la tungoom tax ngay séen ba séen lu kawe, bu la wàccee ngay ndaama. Buñ la tungoomee da nga séen lu kawe kay, mën ngaa séen sax lool, jàpp nga ne ki la tungoom séenu ko, waaye buñ ne la cëpp nga xam ne dooñ nga. Lu waay di seen daama, lu fi waay di gis sëñ Tuubaa la, ñii ko yaakaar topp ko, liñ leen defal ci njariñ ak jëf ak melo ak doxiin, lu fi waay gis Cheikh Ahmadou Bamba moomu la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci jëf jooju. Jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf. Wallaay wallaay, ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Dañoo tane waaye ñëpp ni moom lañ mel.
ndeysaan
Ñëpp ni moom lañ mel. Waaw, bàyyi mu continuer, bàyyi mu continuer.
ndeysaan
Xaal bi la, xaal bi la.
Lépp dëgg la, lépp dëgg la. Sëñ Lamp mu ne nga bàyyi ko.
ndeysaan
Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Bu dee ci xam ne na ñëw, na ñëw, na ñëw, na day ñëw. Ah, kenn du wax. Waaw, si nga di waay.
jërëjëf.
Ah, jërëjëf waay sëñ.
Yaa ko tere sëñ bi, yaa ko tere sëñ bi.
Demal, demal, demal.
Ndeysaan, jërëjëf
Demal. Sëñ Bamba.
jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf waay, ndeysaan, jërëjëf, tubaarikàlla, ndeysaan, tubaarikàlla, jërëjëf,
Waaye jërëjëf waay. Demal foofu la. Sëñ Bamba rek. Sëñ Bamba rek.
ndeysaan. Abatuhu si ni la wax di waxda, jaamu naa koy at yoo xam ne man képp, waaye wallahu taala di anjaza wa'da, Yàlla nag la mu daare woon ak man def na ko ay ati at yoo xam ne maa ngi wéet, maa ngi tumurànke.
Mbokk yi, ku dundal sunna di dundal diine ba keroog bi mu nekkee maa yomb ci quartier gi, bëgg jàkka, bëgg jàkka,
Ñu joxe.
bëgg jàkka, bëgg jàkka.
Jël ko, jël ko. Jël ko Maodo, jël ko. Nangu leen addee te Yàlla tax, ngir Yàlla, waaw.
Da ngeen di xool ñu ñëw ngeen gàttandu leen.
Bëgg jàkka te mënta am jàkka. Sëñ Tuubaa moo dem wutali boppam ay bant, daggal ko boppam, ñëw samp ko, mandargaale ko jàkka, sant boroomam féex ci am gim am jàkka. Waaye teewul tubaab yi dañoo ñëw buddi bant yi sànni ko, na ko fii jàkka xewu fi. Ci la taalife rabbana axrijna min hadihi al-qaryati zalimi ahliha, waaye teewul ci sant Yàlla nag, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa aghnani akrim bihi rabba. Kon moom melo wu ne fu mu ca toll dafay jàngale sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir ay jëfam, waaye ci biir meloom. Noonu la melowoon nag, noonu nga gisee ci jëf yooyu comportement boobu la yoroon. Yéene yi muy sol boo ko xoolee day dëppoog sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buy toog Sëñ Tuubaa da daan càppandaay, buy toog day mel ni koo xam ne dañuy wax ne abidu tariq, nga xam ne day mel ni koo xam ne danaan fi jàng rek, càppandaay lay def buy toog. Yonent bi la roy saa kaxtafal muxtafa hatta ka annahuma lawla nubuwati saa sawbaani qad nasaja. Comportement yonent bi la yoroon, lépp la daan roy. Doxi sëñ bay jaxate ne na ko doxi na may yow sa doxiin, waxii na may yow sa waxiin, jëfii na may yow sa jëfiin, ngiram nga teg sa tànk ba. Mbirum yonent bi ca nga teg sa tànk yow Cheikh Ahmadou Bamba. Moom la doon roy ci biiram, moom lay roy ci bitteem, moom lay roy ci melokaanam yëpp. Nga xam ne juuyoowul ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Noonu mu mel ci melokaan yooyu di roy yonent bi alayhi salaatu salaam it, noonu la ca daan tàggate. Mës ta nangu ku tudd Yàlla ak yonent bi tekki lenn. Am na ko mas ñu ne ko bu Yàlla wëyee yonent bi wëy, mu ne ko Ahmadu wëy. Fu Yàlla nekkul yonent bi nekk ko Ahmadu fa nekk. Bu Yàlla wëyee yonent bi wëy, mu ne ko Ahmadu wëy. Lépp ni mu daan mel ci topp sunna alayhi salaatu wasalaam. Te jëpp jëf duñ daan jëfit jëmmi boroomam rek moo tax mu di ko def. Wax na ko Cheikh Amadou Bachir, Sëriñ Bachir nee na Sëñ Touba moo ma wax bis ne ma sama juróom-ñaari at yi ma def ci géej gi dara du ci réer, ndax bi may jaamu Yàlla dama koo naxu, bi ma Yàlla fay naxuma. Adduna du këru pay, waaye mbir mi ëllëg la. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim fekk ko Sëñ Bachir wax ko, qaala li daata yawmin inna sab'a sinina allati makustaha fi Congo ma daa'at sa yazharu yawma tubla sarair li anni ma xada'tu rabbi fi ubudiyati wa ma xada'tu rabbi fi rububiyati li sidqi wa adl walakin laysa dunya bi dari jaza wa sha'nu fi l axira. Yàlla naxuma ko, waaye naxuma adduna dul këru pay. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa waxaat ma benn bis ne ma Mouhamadul Basiir, ba ma feeñee jamono ñu togg ma jëf ba léegi jëfuma fi lu doon li taxafuzan aw wari'a. Dégg li ma la wax? Nee na bañ ma toggee jëf ak léegi jéggiwaatuma jéego buy tax ngir jéem a sàmm wala jéem a wattu. Ma ma Yàlla tegee jëf bisub keroog ci fukki at ak wala lu néew ba ba may génn àdduna ci samay at, wenn jëf jooju laa fi def, wenn melo woowu. Sëñ Tuubaa ak ndawam ak magam lépp a yem ci rafet. Xadd naa la waxta ziba ma ajasal kubara yaa xabaza kibarun lahu kasa sixar. Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at ci la daan nafila te dalagul jàng. Sëñ Bachirou andi ci Minanul Baaxil Xadim bi muy wax soxna Jaara maam Mariama Bousso ci ay meloom ki jikkoom ni mu daan yare jabootam dina kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaari wa diin wa kasiran ma taxki alayhim xikayatu salihin wa taqul lahum min dabi salihin qiyaamu layl. Da leen daan wax ne gaa yu baax yi daa yaroon njabootam ci mañ rus ak diine ak laab. Sëñ Bachirou na loolu la soxna Jaara daan yare, di wax ak njabootam ne leen gaa yu baax yi lañ leen nawee mooy taxaw guddi di naafila. Loolu la sëñ Tuubaa teel a dégg ba bu guddi jotee ci ëtt bi la naan temm taxaw ba fajar te booba dalagul jàng. Ibnu Mualla tagg ko ci ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin. Ci juróom-ñaari atam day naafila. Moo tax sëñ Tuubaa nee na mosuma def lu ma astaxfirullah fekk ci àdduna. Sëñ Tuubaa nee na yett laa séq ak Yàlla, yett laa séq ak mbindeef yi. Sama borom lu ma digal man Ahmadou Bamba def naa ko. Mosuma def lenn lu muy tere, lu mu dogal neex na ma. Mosuma tooñ benn mbindeef, jaam bu ma tooñ baal naa la, lu ma am bokk na. Moo tax ku roy sëñ Tuubaa war a mën a muñ. Xoola saaga, xoola ŋàññi, xoola fi ne bu la kenn saaga woon léegi baa mu xas la nga xataraayu simi sa mbubb. Sëñ Tuubaa nee na Fa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbata wa islaama. Ku ma ŋàññi baa mu saagam, Yàlla may ko njëggal, baal ko. Fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Xoolal sëñ bi kon noonu mu doon dunde sunna, di ko jàngal nit ñi, di leen ci yar ci melow biir ak melow biti, di naafila guddi yi, di war bëccëg yi, di jiite mbooloo yi, ba noppi di ci tàggat nit ñi, di leen ci yar. Ñem yar ñëpp sunna la leen doon yar. Sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, sëñ Daam Abdourahman Lo, xool ñu mel ni sëñ Daaru Asan Njaay, mag ñooñu niñ meloon ci wéetal Yàlla ak doxinu sell bi ñu am ak seen diggante ak seen borom fan ca jaar. Moo tax sëñ Bachir nee na ba mu ne dolli kuuma ak sàmm ak dara daal na ko, waaye tukki géej gi nag yee sababu ku la xëy, tukki géej gi mooy sababu yëpp yiw. Sëñ Bachir ne ma ne ko masdatta bii ay fii xëy ba masdatta bi loo dolli ko ci géej gi, tukki géej gi. Mais bi ma ne sëñ Tuubaa masdatta bi géej gi nag loo ci dolli ko, ne fa tabassama, dana kan nga mooñ, damaa mooñ reema ba noppi na ma alwusuulu wal maarifatu wal yaqin wa mawaahibu la tatanaha. Egg ci Yàlla rek may yi dul jeex, dëgg-dëgg maratibul yaqin yëpp, xaw foog rajaak sukuroog ridaak lépp ma ngoor ko dajale ko ak may yi dul jeex la ma ci Yàlla fay. Kon jàngale na fi nit war a jaar. Boo demee ci biir ay mbind mi noonu la mel. Kon mbokk yi, lu doy am na fi, lu doy am na fi, lu doy am na fi, lu ñuy jëggaani amul. Nañ bàyyi complexe bi. Tubaab bi liggéey avion boo ko sàkket loo woon mënu ko, mais tubaab bi mën na avion bi mënut a sàkket. Moom bu la jaayee man avion nga jaay ko mën a sàkket. Kenn xamul lépp de.
Boo ko tegaloon bant yi du sàkk.
Boo ko tegaloon bant yi ne ko sàkketal, fetañ ko fi defar ko ba mu kii, da nga xam ne tubaab mën na avion waaye mënut a sàkket.
Wala nga defal ko càkkaar.
Wala càkk. Waaye xam nga ne sàkket boo xam ne nii am ndëpp lay doon, nga takk ko ba mu kii, wala nga defar ko càkkar bu baax, boo ko def la woon dana ci jéem a nekk di pexe kat ak a def nangam ak nangam. Nit du complexe. Ñun bu nu kenn woon diine jaay nu ko mat na mag ñi liñ jëfoon kenn mënu ne mel. Xool li ñuy investir sëñ làmp ñaata budget tey boo génne woon këram gii boole pak fépp suuf si sax boo ko doon natt finance ko ci jumaa ji, jumaa ji ko koo xam ne néeg ba nga defal Yàlla moo gën a riche sa kër. Touba fi ne lu étage kawe kawe, lu immeuble yi rëy rëy, jumaa ji leen sut gën leen a seer. Kon ñun bu jooju diine lan la nit ñi bëgg a woon ci dundu diine. Kon nañ ko jëfee ci ay melo, nañ ko jëfee it ci ay wax. Sëñ Tuubaa dañu koo digal wax ne képp ku bëgg a egg ci boroomam na jàpp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man talabal wusula lil jalil falyaqtasim bi sunnati rasul ban yulazim muti'an la yamin fi zahir wa batin ani sabil yaquduhu bil amal wa ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Te suñ taalibe gi ñu denc ko ci suñ roog seen dara bañ koo yàq. Ci sëñ bi laa nekkoon samay morom raw ma doo ko gis. Ci sëñ bi laa nekkoon samay morom gën ma doo ko gis. Sëñ Muntaxa yee nañu, nee na sëñ Basiiru, nee na sëñ Tuubaa ko am fulla la, noo ko def rek mu def la. Moo tax nan yéenante jàmm te amul taalibe te toppante te jëf. Ñaq réerul borom de. Mag ñi toppoon sëñ Tuubaa tey xoolal tund wi foo jaar. Boo demoon mbuumaa nga ne sëñ bay mbuuma. Bu njëkk dañuy wax ne ku bëgg wërsëg teggi di armeel, demal fecc barab be, wala nga dem armeel yu génne ay million am na. Kon yow sa bosa ko mënut. Waaw, wala sa bos maam. Waaw, dëgg de. Ñi am na ñoo xamuñu sax fu seen bos maam nekk. Daa nit daa metti nag. Jàng bu ñëw kenn gëmul. Dañoo jaawale nit ñi, dañuy jaawale de. Li tax ñu gëm la newul ci njàng, Yàlla xam ne newul ci loolu. Moo fi ne sëñ Lamp ak sëñ Moodu ñoom ñëpp ay victime lañ ci ñoom. Sëñ Moodu, sëñ Moussa Bassirou ma jur, sëñ Bassirou ko jur, sëñ Touba ko jur. Moom loo ko wax fi ne moom ña ko ci boole nga war a wax, waaye moom xamul lu ko ci boole. Te fi ne tey bu ne woon ku rayante joxe sa bakkan bokk ci, billahi am na ñu day ñàkk seen wàll. Ndax am na ñu moom fexe ba bokk ci moom bu doon doole da ko koy maye ak xeex ak nangoo gañaayu. Mais suñ maam yi fi nekkoon démb ñaata xara lañ doon takk? Te tey jii koo ci tudd ak njabootam da koo seeyal ci biir ñoom diine yi lislaam, ñu door leen a mën a tudd. Seeyal seenu njaboot ci ñoom lislaam, ñu door leen a tudd. Kon nañ dolli teggi nii, dolli yar bi, te yéenante jàmm, te bàyyee suñu bopp sëriñ bi te dalum xel. Ab murit nag feeg mi ngi yox yoxi ak a dellu ginnaaw ak a ragal du jariñ. Ku sëñ Tuubaa di sëb sëriñ, ragal waru la. Ragal li jiitu ci ñàkk ragal nag mooy nu ngoo joxe sa alal. Ndax sëñ Tuubaa nee na liggéey sa alal ba mu lew la nga joxe ko ci yoonu Yàlla moo di njàmbaar. Xuloo xeex moom sëñ Tuubaa nee na fit luubute luubute képp la, luubute luubute la.
Kon nañ ñu ngoo ngeme addiye. Ku bëgg li nga yor di ñoŋ da ngay joxe addiye. Tey siyaare ji, siyaare te du yóbbu addiye nag. Sëñ Massamba Diouf Sam nee na day mel ni dem ci teen te yóbboo goj yóbboo baax doo andi ndox. Yàlla ngi ca teen ba dem dellusiwaat bokk. Xanaa naan son may ma fii ab siwo, defal ma fii, say morom di la may dong la. Booy siyaare ji da ngay yóbbaale addiye. Ndajem murit du ndajem seetaan, ndajem sëñ bi du ndajem seetaan, lu jëm ci Yàlla jënd la. Bari na ndaw loo xam ne tey bu ne woote nañ lislaam, ñaar dërëm du ko ci nangoo def. Bu ne woon tey léegi suba ab tànn biir am na wala fecc am na, boo yoroon benn 1000 francs ñu ne ku ko dëggul doo dugg, da nga denc sa 1000 ba dagg jot nga dagg dugg. Te yaay dàq jaayaalu, yàq dem, yàq dellusiwaat. Boo noppee loo reere sax da lay të ak bakkaar ba la ci topp ak ñàkk sa 1000. Ñu wooteel Yàlla doo wujj te doo ca jëf. Ku bëgg sa àdduna mucc tey ak ëllëg joxal sa bopp Sëñ Tuubaa. Ku bañ ko la xas ci Sëñ Tuubaa nag noppalul. Mag ñi dañ leen daan dóor, ñii ñu leen ngir sëñ Aliou Diouf Lambaye keroog bi benn doom la ci ndayam, keroog bi mu jébbaloo Sëriñ Tuubaa fekki ko jox ko boppam, dañoo génne yaayam néeg ba na durub taal taal néeg ba. Ana mu tey demal Lambaye, ana sëñ Babacar Ndiaye Cergaan, ana sëñ Mamar Mané Mbaye, ci péncum Lambaye lañ leen tëral leen, bàyyi leen Sëñ Tuubaa baa ñu rendi leen, bàyyi leen Sëñ Tuubaa baa ñu rendi leen. Ñu lan la sëñ Mamar Mané ton folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noonu lànk. Teñ tañoor lañ tontu loolu na ko noonu lànk. Murid yi jóge fa dem Touba wax ko sëñ Touba, mu ne ñaanal leen ko, folli naa jal bi. Te sëñ Touba la doon tas naa jal bi, sëñ Touba la doon sóoru lu mu mujjee tubaab yee ko posé mu faatu. Te tey jii Lambaay soroor yaa nga jolli mexe Lambaay, foo dem tey jii ñi fi sëñ Touba gërëmoon seen soroor yaa nga ne jàng ca kaw diine l'islam di taxaw, lañ doon taal taal na, lañ doon taxaw taxaw, te ñoo ko doon gàllankoor kenn déggatu leen. Kon faaw ñu góorgóorlu ci pas-pas. Mbirum sëñ Touba mi dara mënu ko yàq. Billahi ku jàpp ne yow a deel, waxuma naan bàyyil de, ndax boo bàyyee sax man ngaa ne fi ci gars yi di kaas naan non bàyyi naa mais point sangam ba da ngay dee seet. Murid yi moom lu leen jaaxal lu may gaaw a yóbbu baqee des na la yóbbu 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 gu dëgër, sikaral la, xësi daal la, taxawu la, denc la denc bu wóor, ndax nokkas lañ ne la ba nga yëg ne boo tekki woon sa jóg dana la të, saraxal la sarax su wér, Bàmba ji di wéy. Loo fi man di wax fexeel ba dee seet. Billahi bii su màggalu Tuubaa boo dee dañ lay denc ba noppi ne xéewal la. Xam nga murid li mu neex dana xéewal la, daa fekke ji ngan gi màggal ga la defi. Ñoom dañ koy bégg ne sa waay daa màggali, sa waay jaayante na de. Baay Faal yi loolu la ñu wax naan sa waay daa jaayante. Màggalu Tuubaa daaw day taw, ndox mi bari bari ba maanaam bay Baay Faal yi na sama kër, taw bi bari, nit ñi làqatu bàyyi xoolal Baay Faal yi naan waaw day yombalu raxas de bàyyi, maanaam taw bi day yombalu raxas. Ni sëñ bi xoolal ji, xoolal bii dégg-dégg Baay Faal naan taw bi day yombalu raxas. Xam nga ndox da doon manqué Tuubaa, far Yàlla si kaw Baay Faal ne lii moom day yombalu raxas. Kenn mënunoo découragé loo kenn, duñ dëpp, duñ dellu ginnaaw, duñ bàyyi, gën a foncé, gën a foncé, gën a wëy. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi leen di balu àq. Sëñ Lamp noo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Modou, bokki taalibe yi maa ngi jégalu. Bis bi xat-xat yi da cee bari. Xat-xat yi nag léegi ñemeetuma wax na murid dañ ma ko tere, ñemeetuma wax ne dafa xat, ñemeetuma wax dafa sonn, ndax tere nañ ma ko. Moo tax dama naan xat-xat yi daa bari, waaye Yàlla xam na ne waxtu wii ñi may àndal xam nañ ne dama ko wax sëñ Daaru démb, ma ne ko conférence bi ma waroon def béréb sàngam ci 5 heures, mu ne ma xanaa da nga leen di yónnee message, ma ne ko xalaatuma ko. Sëñ Touba ñu boole woon wëllëre la, sëñ Touba woote muy sëñ Lamp, dañuy muñ, damay wujj sëñ Lamp, moom xam na sama programme nii ma war a léeñee nii. Conférence bi mujj ci ma war a def 3 heures de matin la war a tam, te moo jógee fii 21 heures, 0 heure, heure nangam ba 3 heures de matin la war a pare. Kon nag loolu da ngeen mu ñaanal nag nu gën a sakk ci sëñ bi nag, waaye gën cee dëgër sax ci ba faw. Ma ne dama maa ngi ñaan sëñ Lamp nañ ma ko ñaanal di ko yalwaan. Sëñ Modou mooy sama dernier non gi may mujj a noyyi nay waxtaane ci Ahmadou Bamba, noyyi gi may mujj a noyyi, ay waay maa ngi leen ko yalwaan ngeen ñaanal ma ko ne Gana Messere noyyi gi ngay mujj a noyyi nay waxtaane sëñ Touba. Loolu maa ngi ko yalwaan, loolu lañ ñaan sëñ Touba mooy suñ dernier non. Nun amuñu beneen yitte lu du waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba. Parfois nag ku ko xeeñoo faaw xet gi jàll. Sëñ Touba ku ci ne diw la, ku ca laal niin, ku ca joggi tax, ku bañ taraangay sëñ Touba bu ci dugg, sëñ Touba ku ci dugg tedd. Dama ne ku ci dugg tedd, loolu na leer ci nopp yi. Ku bañ taraangay sëñ Touba noppalu barke.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.